Yóbbuwaat ci 13e législature bi la. Ñu waroon a dem assemblée pour jébbale affaire bi, mooy 13 députés yooyu. Même Ablaye Wilane ci ñooñu la bokkoon. Léegi comme nekk nañ fële grande mosquée. Ñu nag ñoom imam Alioune Badara Ndaw, Karim Gueye ak gars yooyu yëpp, waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Léegi ñu dem bëggoon a dugg ci auto député ya fa nekk pour dugg biir assemblée ndànk te duñ ñu tere. Comme jamono yooyu boobu Macky Sall ngi fët fépp. Siiñ waa Ànd Sàmm Jikko Yi fang. Da ngay jàpp ne suñ deful noonu rek ndax ay pexe dañuy tere ñun ñëpp. Léegi bi ñu waxtaanee, Ababacar Mbuub ne li gën mooy comme oto député Aliou Souaré mi ngi fi, oto Cheikh Bamba Dièye ak oto sëñ Mansour Sy Djamil. Li gën mooy ñu fexe ba kenn ci Ànd Sàmm Jikko Yi jigéen ñi ak kenn ci gone yi. Gone yi, xam nga ñan la ci jublu woon? Boo ñee gone foofu rek, Karim Gueye la ñuy xaar, la ñuy xalaat. Nañ dugg, bu ko defee suñ duggee ci oto yi, buñ demee comme ñett la ñuy doon wala ñeent. Suñ demee danañ mën a ensemble, danañ mën a dugg te duñ ñu tere. Karim Gueye gaawantu rek dem ci oto Bamba Dièye. Du ma ko fàtte mukk. Dugal ca ak ñoom Bayna Gueye, ñoom ñett ñëpp. Taxawul sax pour xool lan la Bamba Dièye di wax. Kii Dominique yónnee naa la ko ci kii bi. Taxawul sax pour xam lan la Bamba Dièye di wax. Mais bi Babacar Mbuub demee pour expliquer ko, ne ko pour ñu defee nii stratégiquement, xam nga lu nga wax? Waaye kii moo fuuy, yow xamoo sa bopp. Mais commencé di yàq Babacar Mbuub lu mel ni mu xëy. Man maa mujj ne sëñ Adama Mbuub. Ma ne ko kii dafa réew. Moom ci jeunes yi la bokk, donte membre fondateur la. Même ca bañ koy former, man bokkuma woon ci ñi njëkk a bokk. Mais ndaje mi njëkk a def muy fii ci mosquée NACV. Xam nga même ndaje moom, xam nga lu mu wax? Il n'est jamais heureux. Taxaw, non, lii du yoon, Sénégalais yi dañ fi waroon a bari, du yoon comme ça. Voilà mooy photo bi. Sénégalais yi dañ fi waroon a bari. Xam nga lu ma ko wax boobu? Boobu miinante ko, ma ne ko grand. Mu
Bi yow ak Alioune Badara Ndaw ci mosquée inachevée.
Non, bii grande mosquée la. Bii mooy bi ñu waree yóbbu kii bi te Babacar Mbuub ne woon nañu teg oto yi.
Grande mosquée.
Benn bu nekk ñu dugal ci kenn, benn bi mag dugg ci Ànd Sàmm Jikko, beneen bi jigéen, beneen bi góor. Kii xale bu xale ci gone yi.
Waaw, gone yi.
Karim Gueye lañ bëggoon a yóbbu. Mu dem dugal mook Bayna Gueye ak beneen waay. Babacar Mbuub kii ko rek mu commencé: yow yaa fuuy, yaa nangam nangam. Man maa wax Aadama Mbuub, ma ne ko kii dafa réew. Day yàq combat. Babacar Mbuub lan la ko wax lu jar mu koy yëkki kàddu yi? Ndekete yàllaa ay ci potum buur. Xam nga nuñ def? Dañu dem ba yegg, gendarme yi téye leen ñoom ñëpp ensemble. Am na ci benn gendarme bu responsable nag. Babacar Mbuub bi mu waxtaanee ak moom, nee na mu ne ko léegi garaawul. Mu ne ko non, ñun dañoo ñëw accompagner député yi, mais pour geste symbolique ñu jël rek ñett wala ñeent rek. Bu ko defee ñu daal di dugg. Comme jaayoon na reewande te moom lañ naroon a yóbbu. Te dugal na ba beneen gone buñ dugal ak yooyu. Biñ demee, gendarme ne Babacar dugal taxaw nii. Kenn ki bi coow li bare, benn gendarme moo jël responsable, seen chef. Ñëw ne Babacar taxawal nii ci biir, mu dugg. Mu ne ko kan moo ci bokkaat? Mu joxoñ soxna si. Mu ne ko kan moo ci bokkaat? Mu joxoñ aada bu beneen waay ci ñi mu àndal, maanaam moom ñi mu àndaloon noonu, beneen ki bokkaat, beneen nitu dëgg bi yooyu. Ne ko duggal. Moom keroog mujjul dugg. Te gis nga ko ni mu def noonu, te pourtant bu daloon keroog, moom lay doon. Bi ma lay waxaat nii ci mosquée NACV, maanaam nit ñi daje nii, par exemple 200 personnes wala yooyu, mais mu taxaw nee na Sénégalais yi, non, kàddu yi mu wax sax bëgguma ci yeggat, c'est des nangam. Lu tax ñuy xeexal l'islam lu mel nii te nit ñi ñëwuñu? Xam nga lu ma ko wax? Billaahi ak ndox mi may naan du ma sax far di giñ. Ma ne ko grand, mu ne ma ne ko santal Yàlla, ndaje mu baaxee nii. Suñ nee 100 personnes yi fi njëkk a daje ci biñ koy xeex, nga bokk ci, santeel loolu Yàlla. Ñeneen ñi ci askan wi, bés dana ñëw danañ la fekk si. Parce que sëñ Saliou dafa am lu mu masoon a wax ne nee na mbooloo moo gis ña ci ëpp dafa am ñu ñuy gunge. Mooy ñi nga xam ne bu demoon bay yàqu. Gis nga Ànd Sàmm Jikko Yi lu efficace la woon. Sentinelle la waroon a doon boo xam ne man dañuy wax ay M23 wala F24 wala, mais Ànd Sàmm Jikko Yi moo naroon doon sentinelle boo xam ne ba fuñ mën a dem, mooy téye Sénégal ak jamono régime mu Joomaay bi ak beneen régime ak beneen régime. Ñu koy awlantoo ay génération des générations. Yow imagine ndaje moo xam ne ay murit, ay tijaan, ay ibaadu, ay catholique, bois sacré bi ñëpp jiite jiital kenn. S'appelle Babacar Mboup. Ngeen def seen ay fugg.
Moo tax Ousmane Sonko wax na dëgg biñ ko kiyee mu signé ak réserve, parce que ci affaire loi boo koy def waroo rek soobu. Ëllëg boo soobu woon noonu signé fii ngay taxaw tey, kii naan la ah góor jigéen la, il est de connivence parce que nangam moom moo waxoon nangam ak nangam ak nangam. Xoolal lu ñu waxul fii bi mu Mélenchon ñëwee wax ba sa yàpp saf ñeex. Nit bu fekkee Yàllaa tax ngay def, ñeneen ñi sax da nga leen di yërëm.
D'accord, mais ci gisee ba tey, gisee Serigne Mountakha ak Ousmane Sonko.
Gise bi li gën a normal.
Visite nocturne.
Visite nocturne la.
Jóg dem urgence moo taxoon muy dem.
parce que Parce que xam nga
Parce que boo demee ba dem nga fa ñëwaat, dem ñëwaat, Ousmane Sonko barki dem dem na Touba, mu dem urgence.
Xoolal.
Ah, dem foofu.
Xoolal, xoolal, non.
Dem na ba ni sax ñu ne nee na xamul Cheikh Oumar
Non, loolu moom ay fen la, loolu moom du dëgg. Dama koy mën a weddi catégoriquement, loolu mënul nekk. Ñaar ñu gisee muy loolu woo beneen muy sëñ Mountakha Sonko du nit kuy daw responsabilité. Kat yow xam nga problème bi mooy damaa bëgg nga comme da ngaa dégg rek. Mais li nga war a def mooy yow li normal. Mooy ki nga mas a xam ci lu dul lu jub, seedeel ko ne daa jub. Ki nga mas a xam ci wax dëgg, wax li am, seedeel ko loolu, te noonu la Sonko mel. Voyage nocturne bi nag, ku xalaat xelam xalaat ne kàddu Cheikh Omar Diagne yee tax, man ñooñu jox naa leen dëgg parce que man loolu laa xalaat. Loolu mooy sama njort. Mais sant leen Yàlla, xam nga lu tax yoonu murit ak lu mën a am mooy genn nos la. Maanaam dafa nosu. Ak lu mën a wax mooy buñ xasee ba wax ci lu demee nii, mooy nit ñi dañuy kii. Tey rek ci nii may waxee yow rek, Baye Mbaye Guèye si li mi ngi def manifestation, maanaam ñi ngi taxaw di daje parce que préfet bi ñu waroon a jël kii sax moom moo fa nekkul, moo tax dox bi ñu waroon a dox ba préfecture pour jox ko mémorandum bi mënatul nekk. Mais dañuy daje fi ñu daje def conférence de presse. Ñamu naqari ak nam leen naqari nañ ko wax, mais bis bu sëñ Muntaxa newoon na fi yem, mu jeex. Keneen kuy kii démb dégg naag benn APR buy wax ne ñoom Thiès la ñuy organiser, mu ne avec autorisation au sang dañ koy def. Ma ne ko li ma lay dimbalee lenn la. Àjjuma li ci des bari na. Ma ne ko boo xëyee tey talaata, demal nga def sa déclaration.
Déclaration, oui.
Respecté 3 jours yi. Comme ça bu ngeen ko defee, man mu ne ma noo ci jumaa ji lañ. Ma ne ko bu dee ci biir jumaa ji amul problème. Mu ne non, jumaa ji bu ñu fay jullee dañuy jullee ba ci mbedd mi. Ma ne ko nag kaay ma wax la, jumaa yi julli Sénégal yëpp di lal ci mbedd, même y compris man. Mbedd moomu dañ ko nangu nii rek. Mais def nañ lu dul yoon, violé nañ loi bi. Troublé nañ ordre public yi parce que ordre normal bi mooy nit ñi oto yi di fa jaar. Mais comme que xam nañu ne wàllu julli la, ay jullit a fi nekk, état supporté na ko ñu ko fi bàyyi. Mais buñ jullee ba pare, ah bu sumbu tasee nag ku gaynde door nga fayu. Moo tax maa la ko wax, bu sumbu tasee gaynde door nga fayu.
Bu sumbu tasee ku gaynde door nga fayu. D'accord.
Mooy bu fekkee ne julli ngeen ba pare, dem occuper mbedd mi. Bu leen fa te amu leen defu leen déclaration, respecté wala buñ la leen fa fekkee dañ leen di duma.
D'accord. Madiambal Diagne aussi, journaliste bi moom këru taskatu xibaar boobu Le Quotidien, moom itam génn na àddu, tweet sax la def, mu ne Sonko dit à Serigne Mountakha ne pas connaître Cheikh Oumar Diagne. Maintenant il doit le découvrir dès lors que ce collaborateur du président de la République défraie la chronique jusqu'à ce que son cas s'invite à l'audience avec le khalife des Mourides. Mu ne Ousmane Sonko dafa wax Serigne Mountakha ni xamul Cheikh Omar Diagne, nee na tey la koy doog a reconnaître bi ñu demee ba Cheikh Omar Diagne coow na coob bay jëm ci kawam ba dem sax bay coow di leen fekk ci diggante am sëñ Mountakha.
Alma sa montre boobu moom la.
Sama montre bi.
Waaw.
Waaw, baa mu tekki jox la.
Dama lay décriral Madiambal Diagne. Xam nga bi ma yor sax day Apple Watch, moo tax mënuma ko fee. Comme montre bi.
Waaw.
Na ko Dominique jël. Montre bi, un montre caché. Montre bu toj, yàqu. Xam nga dafay kepp remonte kii bi, aiguille bi. Dootul bouger. Dañ ne ils ont raison que deux fois par jour. Madiambal ñaari yoon rek lay wax dëgg ci bis bi. Maanaam montre bi fi muy yem nii nekk 9 heures. Maanaam 9 heures ci suba ak 21 heures. Yi ci des yëpp da koy fen am. C'est un montre cassé.
Ah, nga jàpp ni waxul dëgg itam.
Non.
Mën naa fekk heure boobu wax dëgg.
Xam nga wax nañ ci ba pare, mooy li ma ci wax, nañ jàll ci leneen. Man waxi jam Madiambal moom. Turam wee sell rek moo tax bëgguma ko wax lu ñaaw, waaye nekkoon mu wax ko lu bon.
D'accord. Ci ñu jàpp ni dañu war a teggi ndombal tànkul
Bu ma nee turam wee sell nag mooy suñ tur yi cosaan yi dañoo sell. Bàyyub Décce fu Njoogu Faal mooy Madiambal.
Madiambal.
Moom laa ko rusee.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mais
Man du may wax ci kii maam fee ci laay kii quoi, moo tax.
D'accord.
Moo tax pour ñu may déglu ñu xam ne li may wax turu sell mooy loolu.
D'accord, mais ñi nga xam ne itam dañuy
ay ngañ ak Demba ak Madiambal ak Xëreeg nogoyeeg ak décc foog Lat Joor ak yooyu yëpp daa sell.
D'accord.
Yooyu yëpp.
D'accord, mais ñi nga xam ni itam dañuy sàkku ñu tekki ndombal tànkul Cheikh Omar Diagne, vu que polémique bu bëri na, am na ñenn sax ñu bokk ci Pastef ni baaxul ci nguur geek yooyu, coow li ni mu bëree, nangam nangam, ah, ci kàddu yi mu yëkkati. Alors sa position lan la? Est-ce que da nga d'accord que ñu démettre de ses fonctions wala ñu bàyyi ko ci fonction am?
Non, nañ ko fa bàyyi.
Lu tax?
Gis nga, képp kuy yoonu murit ñor mbala projet bi ñor la, ñaanal ñu bàyyi fa ma jàmbal ak astafurlah.
Cheikh Omar.
Cheikh Omar.
Lu tax?
Man dama ko njortal ne li mu def, damay commencer di douter ne lu mu calculer la. Parce que man damaa jàpp ne lettre bi moo ko fite. Damaa jàpp ne conférence bi pour provoquer la. Tey am na ñu bari ci parti bi ñoo xam ne mere gu ñu mere Khadim Bousso wala gu ñu mere ña doon jàppale système bi, yóbbu na leen ci gisuñu erreur yi Cheikh Omar def. Te boo ko fa jëlee tey, dana am.